Ca diwaanu Tëngéej, benn xale bu góor buy wuyoo ci turu Mohamed Dramé daal la ñu jam mu ñàkk bakkanam. Loolee nga xam ne am na ci quartier boobee ñu naan ci ba tax ba askan wa mer ba futt la ñu yeewoo ci ginnaaw bi nga xamee ni moom jeune homme boobee nee nañ dafa jàmmaarloo woon ak ay xaritam, ci lañ ko daal di jam mu ñàkk deret yu bëri. Jamono joojee lañ ko yóbbu foofee ca CTO ngir mën koo sowe, waaye nag ñu ni loolee antuwul, ndax ginnaaw autopsie ba ñu ni rek xale bu góor boobee rek dafa ñàkk deret yoo xam ne bu bëri la daal, ba tax na musiba boobee mënu cee mucc. Waaye nag ki nga xam ne moo def jéye ba nag teg nañ ko loxo ba ci ginnaaw loolee sax lañ ko daal di jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi ngir ñu xóotal mbir moomee naka la demee ca dëgg-dëgg. Waaye nag ci jamono ji daal waaja moom yóbbu nañ ko foofee ca Ndungu Siin ci diwaanu Ndar la ñu wutali. Alassane Sey di ab père de famille am 55 at daal teg nañ ko loxo ci mbiri yàqataan. Alassane Sey moomee nga xam ne nag dañoo nemmeeku ni rek moom waajoojee dañ ko duut baaraamu tuuma. Nee nañu ñaari xale daal la jàpp daal di leen tëddee. Alassane ci ginnaaw bi nga xamee ni teg nañ ko loxo, ñu ne beneen xale daal daal dinay tàllal loxoom ni ki nga xam ne moom mooy góor googee daal daal dina yegg ci kaw. Muy ay xale yu góor kaw téef ci réewum Sénégal la xewee, muy mbir mi nga xam ne daal ci diwaanu Ndar la xewee woon. Muy waajoo xam ne daal 55 at la am, ñu ne rek dafa tëddee benn xale boo xam ne 3 at la am, yamu ca rek tëddee ki nga xam ne 5 at la am. Ñu ne deeta, waaye nag góor googee nag daal di rek tëdd keneen ki nga xam ne 13 at la am. Ba tax na nag ci ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dinañ koy teg loxo, moom waajoojee nangu na ni liñ koy toppee moom la, waaye nag li nga xam ne moom la wax rek moom mooy mbiri seytaane la. Waaye lu ci mënti amit daal daal dinañ koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der ya, ñu wéyal l'enquête boobee. L'enquête ba demee ba xóot daal ci la ñu nemmeeku ni waajoojee daal jabaram dafa génn àdduna, moom xale yooyee nga xam ne moom la yor waroon leen dundal di leen sàng. Moom Alassane ñu ne ay doomu geñoom la, waaye nag daa leen mujj rek de leen tëddee ku nekk ci ñoom, ba tax na nag mu jur njàq rek tiis foofee ci askan wa, waaye ñëpp ni kaaw teef ci ginnaaw bi nga xamee ni nee nañu mbir yi góor jigéen daal la doon dugal gone yooyu. Ci dooli nag muy ay doomu geñoom, luy doy waar a ngi nii, muy xale yoo xam ne daal kenn ki 5 at la am, ki ci des 3, waaye ki ci des am 13 at, di ab kawteef boo xam ne askan wa yépp moom la ñuy waxtaanee. Moom Alassane nag teg nañ ko loxo, nee nañ liñ koy toppee rek moom mooy wàllum yàqataan xale boo xam ne ay atam matul dara, waaye nag mbiri góor jigéen bokk na ci li nga xam ne ay tuuma la ñu teg ko ci ndoddam. Di moom waajoo ji di ab père de famille, mu war a taxaw ak attekat yi nag ngir mën a tontu ci li nga xam ne moom lañ koy toppee, di mbir mi nga xam ne mbir mu doy waar la ba yegg ci lool. Nee nag mbir ni fàng doy waar ba yegg ci lool xewee ci diwaanu Thiès. Kii nag benn waay la joo xam ne am na lu toll ci 50 at. Moom góor googee daal moo daal di bett jabaram ak geneenu góor ci seen lal bi nga xam ne moom mooy seen lal sëy, di mbir mu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xamee ni jamono jooju am na femme ba moom dafa tiit bay raf, waaye na xale bu góor ba moom laataa muy génn kër ga, ki nga xam ne moom mooy jëkkëru ndaw sa damm na loxo ba. Nee nañu barre de fer la ngee moom waaja di ko ko dóor dóor yu metti ba loxo ba jaare fa nag ni damm ba. Ci noonee sax dëkkandoo ya daw riir si, ci noonee sax la waaye daal di profité ci occasion bi ni mër ñu koy wër ba léegi kenn gisu ko. Waaye nag loo ci mënti déggit, ñooñee ñu ni doomu yeneen i réew lañu, dañoo ñëwoon ci réewum Sénégal ngir wut fi liggéey. Ñu ni waajoojee daal depuis bi mu fi ñëwee soxna si ba léegi, waajoojee nga xam ni moom mooy faram ba nag da koy seet ci ca kër ga, heure bu jëkkër ja liggéeyee daal ñu nekkal ko ci. Nga xamee ni dem na ba mbir mi jaadootul, nee nañu ab dëkkandoom daal moo dem boole ko jëkkër ja. Ca noonee sax la ko jëkkër ja yeeru daal di koy mujjee nag jàpp. Ay kaw téef mbir yi borom ñaari tur yi ak ki nga xam ne moom mooy animateur bu mag bi, ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo nag, ñu ni yeneen jege ñaaleem teg nañ leen loxo ci mbir moomee, rawatina nag styliste boobee nga xam ne jaat nañ koy teg loxo. Ci ginnaaw styliste boobee ñu ne rek waa brigade de recherche bu Kër Massar tegati nañu loxo beneen waay goo xam ne dañoo nemmeeku ne rek da doon dépanner ki nga xam ne moom mooy animateur bu mag ba. Waa joojee ne ñu daal di koy teg loxo, waaye nag ki nga xam ne nag moom mooy styliste ba nee nañu téléphone am ba ma ngay wéy di kebatu. Ba tax na nag ñu njorti ne yeneen i nit daal dinañ leen teg loxo ci mbir moomee, ci ginnaaw bi nga xamee daal seen tur fes na lool ci mbir yi borom ñaari tur yi nga xam ne jamono ji daal mi ngay wéy di jaaba jonge li nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Ñu ni ki nga xam ne mooy styliste ba lépp liñ ko doon toppee ñu ni weddiwu ca dara. Ki nga xam ne nag moom mooy waajoojee nga xam ne moom mooy ab jàngkat di ak keneen nga xam ne nag moom mooy woyeen bërëng bërigo, ñu ni jamono ji daal ñu ngi ci guddi gu bët setagul ci ginnaaw bi nga xamee ne daal feebar bu metti moo leen dab ci biir kaso bi. Bu jigéen bii di wuyoo ci turu Sira Ndiaye, ayu bës a ngi nii ay waajuram di ko wër, waaye nag amuñu ci moom benn xibaar. Muy Sira Ndiaye di ay xale bu ndaw boo xam ne 14 at rek la am, ñu ni génnoon na ay kër waajuram ayu bës a ngi nii. Ci ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na nag, ñi ngi nemmeeku ne ma nga amee foofee ca Kër Massar ci quartier bu ñu naan Mtawa. Xale bu jigéen bi nag toll ci 14 at, ñu ni dafa tàggoo woon fanaani kër maamam. Ay jamono ngi ni daal waa këram di ko wër, ñu ni kenn ci ñoom amul ay nouvelle. Tax na nag njàqare ak tiis daal la ñu nekkee foofee ca Kër Massar ci quartier bi ñu naan Mtawa. Ca diwaanu Jaxaay ay defkatu ñaawteef daal lañ fa teg loxo, muy ay addu kalpe yoo xam daal ay moto la ñu yor di def ay ñaawteef jaaba jonge foofee ca gox ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ne Daal dañoo dogale ñi nga xam ne dañoo bàyyeeko woon ci seen bërëbu liggéeyukaay. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy waayooyee daal dinañuy jàmmarloog defkatu ñaawteef yi ba mu tàng jër. Ci ginnaaw noonee sax la dëkkandoo ya daw riir wuti leen, waaye nag ci ñenn ci ñoom la ñu jàpp kenn rek daal di koy duma duma yu metti. Ci laata loolu rek la xam ne alkaati yi daal nañuy teew ngir jàppale ko. Waajoojee ñu ni rek bu alkaati yi teewlu woon ñëw rek mu ñaaw. Loolee sax xewee foofee ca quartier bu ñu naan cité Lébu gi. Ñooñee nga xam ne nag dañoo jóge woon foofee nag ca bërëbu liggéeyukaay ba nag, nee nañu rek di dem war seeni moto, muy ñaari doomu aadama yoo xam ne daal yeneen di defkatu ñaawteef ñoo leen kar, ñoom it yor ay moto toll ci juróom benni doomu aadama, daal di leen di wër nag nangu seeni moto. Moon yéene waaye mujjuta sotti, ndax ñooñee nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat ya, ñoom dañoo jàmmaarloog ñoom. Kenn ca ñoom daal daal di raag ak ñoom raag bu metti. Moto boobee di ab Suzuki 250, ñu ni du fi jóg. Ay saa yu xar seen tànk tubay ni dañ koy yóbbu, waaye nag jàmmaarloo boobee ñu ne defkatu ñaawteef yi mujjuñ ci am ndam. Ci ginnaaw bi nga xamee nag daal dinañ leen dogale, duma leen duma yu metti, ñenn ca ñoom ni mër daw topp mbooy ma ab seeni tànk, waaye nag keneen ka nga xam ne jot nañ ko cee jàpp rek daal dinañ koy duma duma yu metti. Ba tax na nag yóbbu nañ ko foofee ca bërëb bi nga xam ne fa la ñuy fajooy doomu aadama yi. Ci noonee sax lañ ko daal di jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy yoon ngir ñu xóotal enquête boobee, xam ñan la lëkkalool ngir mën a nag daal di rek def jëf ju ni mel. Ñu ni waajoojee ginnaaw bi ñu ko seetee gis nañu ne am na ay gaañu gaañu yu metti ci bopp bi, waaye nag ci dënn yéeg faa ñu ni féppay ruux. Ba tax na nag waajoojee ñu ne rek bu dul woon takk der ya rek mu ñaaw, ne waajoojee dañ koo dóor ba mu nekk ci guddi gu bët setagol. Ci ginnaaw bi nga xamee nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy élément Parcelles Assainies yi lëkkaloo ceeg waa ñaku rab ñoo gaawantu rek daw ca bërëb ba ngir mën a sauver bakkanu waajoojee nga xam ne daal xaw tuut ñu rey. Ci ginnaaw noonu sax la ñu jàpp keneen ci ñoom, muy ñaari doomu aadama yoo xam ne teg nañ leen loxo ci wàllu woowee nga xam ne ab càcc la goo xam daan dañ koy booleeg fuqati, waaye nag yamal ci li nga xam ne moom mooy dund ak dee. Alkaate ñoom xar ca seen tànk tubay ni rek dañuy wéyale l'enquête bi ngir mën a jàpp ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo des di ay suspect yoo xam ne daal nee nañu may ñu leen di wër ba jamono ji teguñu leen loxo. Waaye nag mbir moomee daal daan nay jur njàqare lool ca bërëb ba. Ñu ne meeku daal ni wàllum kaaraange tumranke na lool foofee ca diwaanu Jaxaay. Ba tax na nag askan wa nag di ñaan ci autorité yi ngir ñu ñëw jàppale leen nag ci lumière, waaye tamit jàppale leen ci lu jëm ci wàllum kaaraange, lu ci mel ni ay patrouille yoo xam daal dafay fés lool te sax dàkk ngir askan wa mën a nelaw. Waaye nag li nga xam ne moom mooy musiba bi daal daal dina yee fitna lool foofee nag ca bërëb boobu. Ca Tiwaawoon Pël la ñuy wëtale ak geneen musiba bi xew, muy rek benn waajoo xam daal toll na ci 58 at, di ab électricien, ñu koy wër nag weer a ngi nii. Waajoojee nag ñu fekk ko nag mu daal di génn àdduna ci ay circonstances yu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag ay bës a ngi nii nag ñu koy wër, amuñu ci moom benn nouvelle. Ci ginnaaw noonee sax la askan wa daal di jaaxle, ndekete génn na àdduna ba commencé yàqu ci kër googee. Benn frère am moo ñëwoon vacances, dafa ñëw di xool si frère am rek ñëw fekk ko mu nekk ci anam yu doy waar. Ci noonee sax la woo ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité yi. Waajoojee nag ginnaaw biñ ko identifié ñu gis ni rek ab électricien la boo xam daal ña ngi koy woowee moo laa, waaye turam dëgg-dëgg di El Sané, di ab waajoo xam daal am na lu toll ci 58 at, muy rek ab célibataire boo xam ne amul doom, waaye nag nekk ca kër googee depuis 2020. Suñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo ya, service d'hygiène bu Rufisque nag daal di ñëw ca bërëb boobee ngir mën a désinfecté li nga xam ne moom mooy bërëb ba, waaye nag jël dem ba yóbbu ko foofee ca lopitaan ba ngir ñu def autopsie laataa ñu koy jébbal boromam. Di mbir mu doy waar. Yeneenu mbir xewee foofee ci diwaanu Ziguinchor, ci ginnaaw bi nga xamee teg nañu loxo ab réseau bu mag boo xam daal da doon yëngu ci wàllum looco. Loolee sax li ko liggéey di Division nationale de lutte contre le trafic de migrants. Ñoom daal teg nañu loxo réseau bu mag boo xam ne toll na ci 537 migrants yoo xam daal daan nañ leen jàpp ci ay opération yu lëkkaloo. Ci ginnaaw bi nga xamee nag ñooñee jàpp nañ leen, gis nañ ni rek jàpp nañ lu toll ci 213 millions ci suñuy koppar. Waaye nag organisateurs yi ñoom ña nga doon coordonné li nga xam ne moom mooy départ boobee jëm nag foofee ca Europe. Suspect yi nga xam ne jot nañ leen cee teg loxo nag daal nañ leen déféré. 97eelu édition wu ziar général bu Tivaouane ñu daal di koy amal nag dimanche bi yem ak 12 ci weeru avril 2026, di ab ziar boo xam ne daal bu màgg la. Ñu ne rek askan wa yëpp daw nañu foofee ca Tivaouane ci ginnaaw bi nga xam ne ab rendez-vous la boo xam ne rendez-vous spirituel majeur la fii ci réewum Sénégal. Ay milliers fidèles nag daal di ñëw ca bërëb boobee di Tivaouane, jóge nag ci ruq-ruqaat yi ci réew mi, waaye tamit jóge foofee ca bitim réew. Daal dinañuy dajaloo foofu nag ci dëkku Maodo ba. Ci ginnaaw bi nga xam ne rencontre ba at bu jot lay am, daan nag ab tradition boo xam ne 1930 ba léegi Serigne Babacar Sy moo ko fa sampoon, di figure emblématique. Góor baax na, jigéen baax na. FDS Imo PDG ba di Fatou Diop, ñu gën koo xam ci Fabel, bokk nag ci jigéen yi gën a ràññee ci wàllum entrepreneur. Ñu ni dox nañ ko ab raaya nag ci diwaanu Thiès. Moom Fatou Diop, PDG FDS Imo, ci ginnaaw raaya boobee woote na ci diwaanu Thiès ndaje ngir sargal, sant ak gërëm, ndaje bu rëy ci teewaayu autorité yi nga xam ne ñu ngi ci diwaanu Thiès ak yi ko wër, waaye nag xarit, mbokk, jege ñaaleeg àndandoo liyaan ya ñëpp teew ci bis boobee ngir sargal jàmbaar ji nga xam ne ab gaynde la, muy Fabel Imo di Fatou Diop. Ah, ci dëgg-dëgg jigéen ñi amati nañ ndam. Kon mi ngi noonu mbokk yi, Lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyewu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi wopp, Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen activité. Waaye nag ñi nekk ci ay tolof tolof, suñu Borom teggi leen ko, di leen xamal ni jàmm bi ni sa ngëm toll rek la seen nattu di toll. Maa ngi ziar ñëpp, di leen dalal jàmm. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Li ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañ ko yendoo ci jàmm. Su ko defee ñu fanaane ko ci jàmm ëllëg, incha Allah ñu yeewwaat ci jàmm, toog di ko waxtaanee. Jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi leen di ñaanal bon début de semaine. Waaye nag laataa ñuy jàll ci suñuy actualité des faits divers, parce que xam ngeen ni bu ñu paree ci suñu revue de presse rek, directement dañuy def actualité des faits divers. Laataa loolu nag, ñuy nuyu ñi nga xam dañuy safoo di ànd ak ñun saa su nekk. Ñun tamit ñu leen di béggee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Vraiment kontaan nañu trop si encouragement yi. Biige Jaw la ñuy tàmbalee ca diwaanu Sébikotane. Biige, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal bon lundi. Yelli Faal waalo waalo bi, maa ngi koy nuyu bu baax, sama doomu baay Pape Cissé aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax. Noonu laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Mor Cissé. Ñooñu ñëpp suñuy mbokk lañu, parce que ci kër gi la ñu bokk. Maguette Ñang bëgg suusal, maa ngi koy ziar Maguette. Noonu sax laay nuyoo Jaara Sëy. Jaara, na nga def, naka activité yi? Maa ngi ziar ki nga xam ne moom mooy NSA Adwa. NSA, comment allez-vous? Tene Diop, ma koy nuyu bu baax a baax depuis Gambia, di ko nuyu, di nuyu mbokk Gambi. Tene, naka foofu, mbaa lépp jàmm? Njaga Mbuub depuis Italia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk Italie yëpp, di leen ñaanal jàmm, Yàlla sàmm leen. Serigne ñaa bëgg suusal, maa ngi koy nuyu. Serigne, ça va? Noonu sax laay nuyoo Xaadim Diop, borom tur bu sell bi, waaye tamit di nuyu Omar Ndaw. Omar, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mënuma la nuyu te nuyu ma Mourtala Diaw, moom it ci kër gi la bokk. Mor Ndiaye, noonu laa koy nuyoo bu baax a baax. Mor, maa ngi lay ziar, di nuyu Alaaji Sàll. Noonu sax may nuyu Alayit English Club, ñoom dañ ñuy topp, ci kër gi lañu bokk. Aboubacarine, duma la fàtte bu baax a baax. Ngoone, maa ngi lay nuyu. Ngoone Fay, ça va, na ngeen def, ana waa kër gi? Medoune Xulle, moom it suñu mbokk la, ci kër gi la bokk. Waaye nag Abdou Aziz Seck mi ngi ñuy dégloo depuis Nimzaat. Abdou Aziz, jërëjëf, gis nañu participation yi, gis nañu lépp luy encouragement. Noonu sax la ñu nuyoo Ndey Balla Ndiaye. Ndey Balla, ça va, naka activité yi? Ziar nañu bu baax a baax, gis nañu contribution yi. Mouhamed, duñ la fàtte mukk. Waaye nag noonu la ñuy nuyoo ki nga xam ne moom mooy Oustaz Medoune Diop, moom ca Brésil la ñuy dégloo. Noonu sax lañ koy nuyoo, nuyu waa Brésil yëpp, di leen ñaanal jàmm. Seydou Ba, duñ la fàtte. Waaye nag Abdou Aziz Seck ci mbokk yi la bokk, waaye nag bokk ci biir kër gi. Diaspora Live Jolof, suñ ko waxee suñu xel dem nag ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew, di leen jaajëfal bu baax waa diaspora bi yëpp. Waaye nag Alma Guèye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Alma, sa tur bi ah, Pape Djibi Fall, kooku sama doomu baay la, mu ngi ñuy dégloo depuis Kébémer. Pape Djibi, maa ngi lay ziar bu baax. Fall Njaga Yaram. Maam Góor Jaañ, Jaañ bëgg ceeb, Jaañ bëgg mburu. Donc noonu sax laay nuyoo Ousmane Guèye. Ousmane, maa ngi lay ziar. Seydina Ousmane Amadou, maa ngi lay ziar. Amadou Latir, ñi ngi ziar bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo ki nga xam ne moom mooy Ñaana Sila Ndiaye. Ñaana Sila, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal njaboot gi yëpp sax. Noonu laay demee ba Cambérène, nuyu ki nga xam ne moom mooy Ana Fall, moom tamit ci kër gi la bokk. Ki nga xam ne moom mooy Mami Fall, duñ ko fàtte. Waaye tamit di nuyu mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp. Mbokk yi ak xarit yi, ci ginnaaw loolu sax dañuy jàll rek ci li nga xam ne moom mooy suñuy actualité des faits divers. Waaye nag dañ koy tàmbaleeg mbir mu doy waar, kawteef lañ koy tàmbalee. Su ko defee nag xam naa ne dinañu ñëw ci beneen mbir. Waaye nag comme jamono ji dañuy wax ni rek réew mi lépp takarnaas yi, mbir yi dafa doy waar te gars yi dañoo rakkaaju. Dañuy ñëw rek ci ay mbir yoo xam ni xew na ci réewum Sénégal, di mbir mu doy waar, waaye tamit di mbir nga xam ni jar na taxaw seetlu, muy rek yenn ci ñaawteef yi nga xam ne dañ koy gis ci réew mi. Ndax réewum Sénégal fi ne nii lépp daf ñuy bett, di ay mbir yi borom ñaari tur yi surtout, ak yenn ci yàqataan yi nga xam ni nemmeeku nañ ni bëri na lool. Waaye nag bu ñu waxee lii rek wax la ca des. Jamono ji ñu gis ni rek musiba yi bëri na lool, waaye nag dara gënul doon musiba weeru Yàlla nga génn àdduna nekk sa biir nekk te kenn xamu ko. Kon loolu war na yee nit ñi daal, en tout cas war na yee doomu aadama yi ba ñuy bàyyi xel lool seen dëkkandoo yi, ndax diine yëpp dañoo fonk dëkkandoo. Ndax li xew Tivaouane Peulh, mbokk yi, loolu lu doy waar la. Benn waay la boo xam ne daal weeru Yàlla gisuñu ko mu génn, gisuñu ko mu def activité, ndekete génn na àdduna ci biir néegam, ci biir këram, te kenn xamu ko. Waa ji nag di ab électricien, mujj nañ koo gis. Di musiba ak naarulaay boo xam ne xew na foofee ca Tivaouane Peulh, foofee nga xam ne waa ji nga xam ne am na lu toll ci 58 at, fekk nañ ko mu ñàkk bakkanam ci ay circonstances yoo xam ne doy na waar, ndax kenn xamul lan la, ci ginnaaw ay bés yoo xam ne amuñu benn nouvelle am. Mbir mi nag Mi ngi tàmbalee ci ginnaaw bi nga xamee ni askan wi jaaxle nañu, waaye tamit ki nga xam ni moom mooy Isaane, di ab enseignante am 38 at, nekk ca département bu Bounkiling, moom jéem na woo frère am ba sonn, muy grand frère am, mais mënu koo jot. Essayé na ba sonn, woote na woote ba dugg boîte vocale, jotul grand frère am ci ay nouvelle am yu mu waroon am. Waaye nag ñu dem ba ci biir, appel yi sax jàllatul, téléphone ba fay complètement. Waa ji nag daa di xaw a jaaxle. Ci noonee sax la yàqamti ba bi mu amee vacances scolaires yi, ci la dawee dem Ndakaaru. Bi mu demee Ndakaaru, egsi fa le 10 avril, mu daal di jóge ci village bi nga xam ne fa la nekkoon, muy village bi mu juddoo, muy le 10 avril la quitté foofee nga xam ne mooy village ba jëm Ndakaaru. Village bi nag Inor la tudd, ci région Sédhiou la nekk. Lenn rek moo nekkoon ci biir xelam, mooy lan moo tax sama grand frère su ma ko wooyee du ma wuyu. Dem na ba ci biir sax dootul jël téléphone bi, fay na ko. Mbir yi daal di xaw a lënt ci bopp bi. Foofee nag ca cité Sowka Bek ca Tivaouane Peulh, ci la demee ba ca buntu kër ga, daal di fëgg. Fëgg na ba sonn, kenn wuyuwul. Def na lu nekk, kenn wuyuwul. Waaye nag dafa dem ba ci biir nag, mel ni daf ko yëg ci yaramam. Affaire bi commencé ko sonal quoi, xalaat yi di ko sonal. Finalement mu daal di dugg, ndax dafa mujjee fexe ba am ay pexe daal dugg ci biir kër gi. Waaye nag bi mu egsee ni cëpp rek ci biir kër gi rek, xet gu bono bono bon dugg ko, xet goo xam ne kenn mënu koo natt. Waaye nag bi ko xet gi duggee rek, moom waa ji xelam dafa daw automatiquement, muy rek musiba boo xam daal xew na. Waaye lan nii lan la mën a xewee fii te kenn du ko xam? Waaja mbir yi bett na ko, daal di koy mën, comme liñ naan lu la bett mën la. Ci noonee sax la daw foofee ca brigade de proximité bu Tivaouane Peulh ngir woo ñi nga xam ne ñoom ñooy élément force de l'ordre yi. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew mooy gars yi ñoom tardé wuñu, dañoo daw ca bërëb ba ca saas ya. Waaye nag bi ñu dajee buntu yu, mbokk yi, liñ fa fekk doy na waar. Ku ko gis rek sa yaram dina daw, waaye tamit xam ni nit du dara, doomu aadama moo doy waar. Ci noonu sax la ñu fekk waa ji, ndekete génn na àdduna ba yaram bi yépp yàqu. Du ma eggale parce que xam naa ni sûrement mën ngeen am ngeen di waaj a ndékki wala ngeen di ndékki, mais daal du ma yeggale mbir mi. Waaye nañ ko fekkee daal doy na waar en tout cas. Waa ji nag biñ ko xoolee, dañ ko identifier, gis ni mi ngi tudd El Sané, ñu gën koo xam ci Mola. Moom Mola di ab électricien boo xam ni koñ ba ràññee woon nañ ko lool, di ab célibataire, waaye tamit am lu toll ci 58 at. Amul doom nag, waaye nag moom dong moo doon dund ci këram, moom dong moo fa nekkoon. En tout cas depuis 2020 mi ngi fa nekk. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jege ñaale yi, waaja moom depuis 2020 moom mi ngi ci kër googu. En tout cas service d'hygiène bu Rufisque daw nañu ca bërëb ba ngir mën a désinfecter foofee. Ci ginnaaw bi nga xam ne ubbi nañ néegam nag, koñ ba kenn mënatul nooyi ndax xet. Waaye nag ci noonu sax la ñu jël néew ba yóbbu ko ak seen constatation d'usage yi ñu war a def. Ci noonu sax lañ ko daal di defal li ñu ko war a defal rek, daal di nag daal di jox autorisation famem daal ngir ñu mën koo denc. Procureur Cheikh Diakhoumpa liggéey ci liggéey bu am solo, moom chef du parquet bu Rufisque, daal di leen jox ndigal ni leen mën ngeen koo denc, puisque fi ne nii moom doy na waar. Mbir mi nag, mbokk yi, mi ngi rek relancer question wu isolement social bi nga xam ni am na ci décès bi nga xam ni kenn signalé wu ko, muy réalité bi nga xam ni ba léegi dafa bëri, surtout nag ci zone urbaine yi. Foofee nga xam ni yenn ci ay doomu aadama dañuy dund ñoom dong, waaye nag mën a nekk ay waxtu wala boog ay bés, voire ay bés wala boog weer yoo xam ni kenn du leen bàyyi xel wala boog du ñu nemmee ko kenn. Muy nag lu doy waar. Waaye nag loo ci mënti dégg it, ñoom takk der yi loolu doyu leen, ndax dañoo ubbi ab l'enquête ngir mën a xam nag lan moo ko génnee àdduna ca dëgg-dëgg. Ñoom enquête kat yi nag nee nañu rek li nga xam ne moom mooy mbir moom duñ ko bàyyi, parce que dinañ ci ubbi ab l'enquête. Donc muy mbir mu doy waar xewee foofee ca diwaanu Tivaouane Peulh. Frère ba nag moom, petit frère ba moom, fi mu ne nii moom daa mel ni sax ku tàggale kook sagom, ndax mbir mi daf koo bett à la fois, waaye tamit dafa ni lii mënta nekk. Mbokk yi ak xarit yi, loolu moom mooy suñu première actualité des faits divers, première actualité des faits divers. Ñu tegal leen ko foofu nag, di xaar seen réaction ci commentaire yi, parce que lii tamit laaj na ab taxaw seetlu comme ni ma ko waxee. Waaye nag leneen li, mbokk yi, di mbirub diine, waaye tamit di ab rassemblement boo xam ni bu am doole la ci réewum Sénégal. Loolee sax ñu koy tuddee ziara général. Ci noonu sax la ñuy nuyoo ñëpp ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy topp. Tey nag, mbokk yi, dañuy waxtaan tuuti rek ci li nga xam ne moom mooy ndonok ki nga xam ne moom mooy Serigne Babacar Sy, di koo xam ne daal en tout cas kilifa diine la bu mag ci réewum Sénégal. Ku ne xam na ni Le 12 avril 2026, dëkk boobee nga xam ne mooy dëkk bu sell ba ca Tiwaawan dinay rek yëngu ci lu doy waar, muy 97e édition ziara générale. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy fidèles yi, ñoom ñëpp ña nga woon fa ca rendez-vous ba foofee ca Sénégal. Rendez-vous boobee nag moom mooy rendez-vous majeur, moo xam yaa ngi ci biir réew mi, yaa ngi xam yaa ngi ci bitim réew, waaye tamit rendez-vous bi ku nekk xam na ko, at bu jot day am. Ay junni junni fidèle ñoo jógee ci ñeenti ruqu réew mi ak ci diaspora bi, waaye nag daw foofee ca cité Maodo ba, comme ni ma ko waxee. Ndaje boobee nag mi ngi am nag at bu jot benn yoon, di ab tradition boo xam ni 1930 ba léegi Serigne Babacar Sy ma nga fa samp, te ba léegi ñu ngi koy yeesal. Sëñ Babacar Sy nag di figure bu emblématique ci tarixa Tijaan. Ci ay fana ngi nii ñu koy waajal, waaye nag dëkk ba moom bale nañ ko ba mu set, rafet na macha Allah, lumière yeeg lépp. Waaye nag fi ni nii boo fa demee da ngay gis ni ba léegi sax mbir yaa ngi fa des, ndax njàngum alxuraan mi, waaye tamit li nga xam ni moom mooy wasifa yi, ñaan yi, wayu diine yi, lépp nag wax dëgg Yàlla ma ngay riir foofee ca diwaanu Tiwaawan. Loolee sax di ab ndono boo xam ne mi ngi jógee ci maam Alaaji Malick Sy, moom mi nga xam ni moom moo sookee lépp. Loolee sax di ab njàngale mi nga xam ni moom ci boppam moom moo ko daal di baaxee askan wi. Kookee nga xam ne moom mooy Seydi El Hadji Malick Sy, moom moo fondé dëkk boobee nga xam ne moom mooy Tiwaawan, moo fa sanc en tout cas, daal di fay def juma, daal di koy def nag bureau bu jaamukaay Yàlla, waaye nag di ab ndono goo xam ne daal ba léegi en tout cas la fa newoon jugu fa. Ziara général bi nag nekkul rek rassemblement bu simple, waaye nag dafa nekk rek li nga xam ne moom mooy transmission wu benn tradition boo xam ne daal spirituel la bu xóot, boo xam ne ci ngëm ak ci pas-pas la lalu, waaye nag ci discipline ak li nga xam ni moom mooy jaamu Yàlla, muy mbir mu am solo ci réewum Sénégal en tout cas. Loolu nag nekk na moment boo xam ni également espace de communion la ci diggante ki nga xam ni moom mooy njiital di tarixa bi en tout cas, muy xalifa bi, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay taalibeem. Loolee sax daa di fés lool ci visite yi nga xam ni ñu ngi koy visité yéen ci mausolée yi, muy ziyaar yi, waaye tamit di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen i xeetu ñaan yi nga xam ne dañ ko fay amal, lal seeni mbalaan di def ay wasifa wala boog ubbi kaam yi di jàng. Loolee sax tax ba ñu gën a nemmeeku ni fi ne nii daal jeunes yi daal nañuy rek gën a actif ci mbir moom, ndax bu njëkk ba ay mag rek lañ ci daan gis, waaye ren nag ñu gis ni affaire yi moom ma ngay rek gën a jëm kanam, alhamdulilah, ndax jeunes yu bëri léegi commencé nañu comprendre, ba tax na nag mu nekk nag benn renouveau de l'engagement spirituel ci société sénégalaise bi. Tivaouane nag nekk symbole jàmm ak mbooloo, maanaam paix ak unité. Ci temps bi nga xam ni benn journée la, waaye nag Tivaouane ci benn fan boobu sax day doon bërëb boo xam ni bërëb bu en tout cas boo fa ñëwee rek xam ni fii moom li fi xew jàmm la, waaye nag solidarité ñu mën ko fa nemmeeku lool ak fraternité. Ziar général bi nag en tout cas li ñuy fàttali rek moom mooy njëriñ li nga xam ne valeur spirituelle mooy suñu ngëm-ngëm, suñuy aada ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum diine, njëriñ gi mu am ci jamono ji nga xam ne nag àdduna bi yëpp dafa jaxasoo, waaye nag di gën di yàqu di dem, yii mënut a ñàkk. Lii nag chance la pour Sénégal, waaye nag su weesoo dimension religieuse bi, événement bi nag dafay confirmer rôle central bi nga xam ni tarixa yi ak am nañ ko ci wàllum cohésion sociale fii ci réewum Sénégal. Ziar général bi nag nekk na kenn gu am solo ci wàllum stabilité, waaye tamit wàllum jokkalante valeur ak li nga xam ni moom moo jëm ci identité culturelle. Mbokk yi ak xarit yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon suñu revue de presse tey. Ci ginnaaw suñu revue de presse, def nañ suñu actualité des faits divers, daal di teeri jee nag ca ziare général ba ca Tiwaawan, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye tamit di ziar ñun tamit képp koo xam ne rek mbokku jullit nga, waaye tamit mbokku waa jàngu bi, ndax Sénégal ku ci nekk xam ne ni Sénégal moom réewum teraanga la, tey on vit en symbiose, en parfaite communion ak ñi nga xam ni ñoom ñooy waa jàngu bi. Donc mu doon benn famille boo xam ni dialogue islamo-chrétien moom waxatuñ ko, ndax fii amatul dialogue. Maintenant on parle de vivre ensemble. Par exemple, amatuñu lu ñuy prouver, parce que ñun ci suñu biir dañuy tuddante ay doom, dañuy takkante suñu biir. Ba léegi ñoo bokk li ñu bëgg, ñoo bokk devise: un peuple, un but, une foi. Benn askan lañu, en tout cas benn but la ñu am, muy fexe ba jàmm am. Waaye nag une fois ñun ñëpp Yàlla la ñu gëm, donc Yàlla moomu ñu gëm, Yàlla nañu Yàlla suturaal, daal di ñuy defal jàmm, defal ko réew mi, defal ko bitim réew, ndax àdduna bi yëpp bu amee jàmm rek lépp baax. Yàlla na Yàlla yombal lépp. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan yi nga xam ni en ce moment Yàlla jël na seen bakkan, ndax suñu borom moom ak i mbiram. Am na ci ñoo xam ni ñu ngi doon dem ziar te ren mënuñu ko ndax seen wér-gu-yaram moom moo ko waral. Waaye tamit am na ci ñoo xam ni dañoo génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana. Ñi nga xam ne nag dañoo nekk ci ay jafe-jafe, maanaam feebar, Yàlla teggi leen ko, ndax Yàlla mën na lépp. Waaye nag ñi nekk ci ay tolof tolof aussi, suñu borom teggi leen ko. Di ñaan rek li nga xam ni moom mooy li gën, Yàlla def ko ci askan wi yëpp, ndax jaam bi ni sa ngëm toll rek la say nattu di toll. Moo tax jaam bi moom day delloo lépp Yàlla. Waaye nag mbokk yi, ci ginnaaw noonu laa leen di tàggoo, di leen ñaanal jàmm, di wax ne yéen tamit bëgg naa ngeen ñaanal ma bu baax a baax a baax. Kontaan naa ci yéen. Nee naa leen mbëggeel rek moo dox suñu diggante. Yàlla na Yàlla suturaal ñëpp, defal ñëpp jàmm. Maa ngi leen di ñaanal une très belle journée. Jërë ngeen jëf sama gars yi.